Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoo di sant suñu télé Kourel Vision. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci màggal Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaye ñu toog ak kenn ci taalibe yi di Sëriñ Asfale, ñu tuddee ko Sëriñ Asfale moom Alaaji Tàkko Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokki taalibe yëpp, di leen ziara, di leen balaq te di leen balaq, tey am kontante ci bis bii nga xamante ni bii maam Cheikh Anta moo ko doon teral magam ju tedd ja bi mu duggee, bi mu jógee ci tukki bu mag boobu ba ñibbisi, indil ñu sëriñ bu rëy bu tedd bi, suñu sang ba maam Cheikh Anta doon rakkam joo xamante ni daal sësën ci moom te mu tën kenn ku mu yemale woon ak moom ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax maam Cheikh Anta mooy bàyyi Alaaji Tàkku mi nga xam ni ñun moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Alaaji Tàkku Mbakke moo jur maam Cheikh, moo jur sëñ Asfaale, moo jur sëñ Mamour Fati, jur maam jur sëñ Asfaale, jur Mbakke Anta mi nga xamante ni bii tey moo fi des. Yal na Yàlla yàggal ko fi. Suñu jëwriñ sëñ Fallou Mbakke moo toog ne uuf ay rakam, sëñ Alaaji sëñ Seexuna Mbakke moom itam ak sëñ Mbakke mi nga xam ne sëñ Asfaale moom la tuddee mag rakam ju tedd ja. Sëñ Tàkku Mbakke moo nekk nii, xaritam bi seet si woon ko tey, ak sëñ Alaaji Mbakke Pire moom itam moo toog na lay ci kanam. Waaw, sëñ Alaaji Mbakke moom itam ku toppan sëñ Asfaale ba sëñ Asfaale moo ko yar. Mën nañu wax ni Alaaji Tàkko baayam lañ ko tuddee, waaye sëñ Asfaale moo ko yar ba jox ko ab taawam, mu yor ko fële ci Pire. Moom itam ku baax, yàlla na Yàlla guddal fanam te màggal ko te mu yàggal yàgg ñëw fii di ñu taxaw. Kontaan nañ ci moom bu baax. Sëñ Fallou nag moom kenn la ci njabootu sëñ Asfaale, mooy taawu sëñ Asfaale, mooy yiir njaboot gi yëpp, moo fi sëñ Asfaale. Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it, di ko ñaanal Yàlla moom ak ay rakkam, yàlla na Yàlla taxawu leen te gën leen a jàppale. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe rek lañ day, suñu xol sedd na ci ñoom, ndax ànd bi ñu ànd tubaarkàlla, suñu xol sedd na ci ñoom. Ba fi sëñ Asfaale jógee ba léegi, mboolem lenn loo xamante ni bi sëñ As yoroon na ko muy benn, bi sëñ Fallou ñëwee def na ko fukk, bu dee fukk bi sëñ Fallou ñëwee def na ko 100. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi ni itim nga xam ne ñëw ngeen ci bis bu tedd bi. Ñu ngi leen di ñaanal seen télé bi yàlla na doon ay télé télé, suñu borom bàyyi leen fi yéen itim ak barke ak barile, wér ak wérle, ngeen yàgg koo fekkee. Jëwriñ, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Gannaaw bi nga xam ni bi ñu waxtaanee ak Sëriñ As Faale, ñu duppee ko Sëriñ As moom Alaaji Tàkko maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ah, kii ñu toogal nag di sunu jëwriñ, di sunu xarit, di sunu kilifa, di sunu magum taalibe, di Sëriñ Ibrahima Faye. Ñu xam ko bu baax foofu ci Pikine, moom tamit di kenn tamit ci kër gi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tamit ci bis bi nga xam ni fi lañ ko fekk tey, muy màggalu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Dañu koy bàyyi mu nuyoo rek téléspectateurs yi, bu noppee incha allahu rabbi ñu dem ak moom ci waxtaan bi. Sëñ Ibrahima sunu jëwriñ, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp seen tur, di fay ñëpp seen sant, di jiital si nuyoo bi sëñ Fallou Mbacke sunu yaakaar tey ak ëllëg, ak rakam yu baax yi nekk ak moom di sëriñ Seexuna ak sëñ Mbacke Anta ak seen rakk ya nekk fee di alaaj ca ko rakam yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp si turu bokk taalibe yëpp, si képp ko yaakaar sëñ Asfaal rek ñu ngi lay nuyu si turu njaboot gi yëpp, di ñaan màggal gi tamit Yàlla bu nekk sunu mujj gi màggal, Yàlla na si ay màggal yu bëree bëri. Màggal gi nag sunu màggal la goo xamante ne nii yàgg nañ koo màggal si, Ban nekk ay tout tànk ba léegi suñu waajur daa jàpp suñu loxo, ñu ne xale yu ndaw di ànd ak moom. Ba tey suñu waajur jiitu bàyyi ñu ak sëñ As Faale, ba tey sëñ As Faale jiitu tamit bàyyi ñu ak sëñ Fàllu ak rakam yi ñu ànd di ko magal si ba léegi. Te ba nam doon demee ba léegi noonu lay demee. Lu sëñ As daa def benn rek njaboot gi yokk nañ ko, ndax mel na sëñ As Faale moo fi nekkoon di def. Léegi sëñ As Faale yi ñëpp ay sëñ As Faale lan, te kenn ku ne fa nga ne yaa ngi ci war a ci li nga war a ne def li nga war a def. Kon ñu ngi ñaan Yàlla guddal seen fan, wéral leen ba yéen yi sëriñ As Faale amoon njabootam nga eggale ko. Ndax waaju baax buy dund man koo bañ a xam, waaye bu la wanee ginnaaw nga koy xam. Ndax si ak njabootam mooy xam ne waaju baax la wala waaju du waaju baax. Ndax bu dee waaju baax njabootam gépp day jaar si aw yoon, tegu si aw yoon. Ndax njabootu Sëriñ As Faale gii doo leen fekk foo leen di aaye, doo leen fekk fu si lu ñuy tere, kenn du leen yeri si dara. Tey jii bu mel lu mën a wel, surtout ñun ñii nekk Ndakaaru, ku si am sëriñ boo xam ne jubul si xeex xuloo ngay dëkk. Ndax sa sëriñ day def lu na weng, ñu wax la ko nga xeex, sa sëriñ ña ko def. Waaye ñoom ñi duñ def du na weng, ñoom lépp lu lu jaamu Yàlla ak sariya ak nekk si taalibe su seen leen xam. Seen mag ju baax ji tamit jiite leen, boo leen noppi ak jëf. Sëñ Galas su wax bëree du moom, bu rëy bu jëf rëyee sëñ Galas la, moo rakam yëpp. Kon nag dañuy ñaan njaboot sëñ As Faale gi, li nga xam ne seen bàyyi bëggoon na ko si ñoom, Yàlla def ko si ñoom. Ndax ak njaboot boo leen xasee yar ban yaru, nga jàngal leen ban am xam-xam ba dañ ak réer, teg nga leen si aw yoon fu nu awele seen bopp fa leen ko. Waaye sëñ As Faale fexe na ba teg njaboot gépp si aw yoon. Loolu nag sant Yàlla si ñun taalibe yi. Ndax tey jii bu leen tegutoon yoon, bu leen tegutoon si yoon tamit ñun ñëw si aw ñal, ñun ñëpp si aw ñal la, ndax duñ leen bàyyi. Koorul bàyyi nag moom bu nekkee si ne war na ngay sant Yàlla. Te njaboot gi sant nañ si bu baax a baax, amul benn njaboot sëñ As Faale booy fekk si dara looy tere si Ndakaaru. Te ñun ñi ñëpp ay booy Dakar lañu. Bon fa amoon taalibe yoo sëriñ yoo xamante ne faa nekk fa yenn yi chaque jour ñuy xeex, ndax seen bàyyi leen bëgg, bëgg ñu leen ñoom, seen bàyyi leen bëgg. Te ku bëgg sëñ As Faale bëgg ay doomam, te ku bëgg sëñ As Faale tamit doo xàjjale ay doomam, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Ndax sëñ As Faale mënut a jur fii wàlliwu, jur fii woyu, jur fii ab sàcc. Ñëpp ay sëriñ lañu. Waaw, mënut a magu taalibe dina dem si kër.
Waxaat ko nga ni mënta jur.
Mënta jur wayu wala muy jël ab sàcc wala ku tegul si aw si yoon. Ndax magu taalibe yu kër yu bëri bu yàqoo ñoo ko yàq. Ndax dañuy jël kenn si ñoom kun féeteel ne mooy wàlliwu, kan féetalul ñu ne jubul, kan féetalul ñu ne wayu la. Loolu nag waaye sëñ As Faale julu xebet, ñim jur ñëpp ay sëñ As Faale lanu. Ndax sëñ As Faale li ko Yàlla dimbalee njabootam gii ñëpp di leen tànn ay ndey yu baax. Kenn ku ne bu sëñ Tuubaa jurul sa maam moo jur sa ndey, wala sëñ Tuubaa nga génne. Wut googu mu leen wutal ay waajur yu baax moo tax ñu tegu si yoon yi ñu tegu. Ñu ngi ñaan nag loolu Yàlla na yàgg te sax. Sëñ Galas tamit ñu ngi koy ñaan mu gën a gudd fan, gën a am wér, ba li baayam yoroon mu yor ko ànd ko rakkam yëpp. Ndax chaque bis bu ne li ñu koy wax ñu ne ko lépp lu sa baay yoroon tey yaa ko yor, waaye sarak yëpp nga ko bokkal, waaye ba ak ànd na ko ñoom nag du def bàyyi leen, du wax bàyyi leen. Kon nag loolu lay, loolu Yàlla na yàgg. Ñi ngi ñaan sëñ Galas Fall, sëñ Galas yéene ji nga am si liggéey Sëriñ Tuubaa, yaa ngi njabootu sëñ As Fall, Yàlla nañ ko eggale. Ñun de amuñu xaaj ak seen si yéen. Man nag yow laa féeteel, moom yow laa féeteel, yaa sama sëriñ, waaye njabootu sëñ As Faale gépp laa jàpp ngir sëñ As Faale. Waaye nit mënut a farfarloo, man damay far fenn muy yow laa far, waaye njaboot gépp laa siqal jàmm salaam. Du ma si jëw kenn, du ma si ragal kenn tamit, du ma si ma ñàkk wax kenn dëgg. Ginnaaw sëñ As Faale mi mënoon ñëpp gën ñëpp laa doon wax dëgg dëgg, waxantu wala ak njabootam. Du ma leen jaxase, du ma leen féewale. Lépp lu ma wax ñëw si biir penc mi war naa ko, mën naa ko wax si biir néeg, mën naa ko wax si jàkka ji, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ Seexu naa mi ni ma jaxasoo moom sax jaxasoo moom sëñ Galas mi sama sëriñ, sëñ Tàkko tamit noonu. Waaye si loolu si ñoom la. Mu bëgg magu taalibe yi ngeen fexe njaboot gi sëñ As Faale bàyyi ñëpp nekk benn. Képp ku leen di xaajale duñ xaajale ko ba yomal xeyam ñoom, ndax kan ñoom réeroo wunu. Kon nag buñ taali ñun taalibe yi nañ yem fi ñu war a yem, nekk si ñu war a nekk, yem fi ñu war a yem. Su ko defee lépp li ñu bëgg def suñu daan ko def. Di ñaan sëñ Alaaji Mbàkke seen baay bu baax bii, ndax baay Seex Coro mi ko jur, maam Seex Anta ko jur. Kon cër bi sëñ As Faale am Daaru Salaam moom la fi am, waaye jox gi ñu ko joxoon sëñ As Faale ba sëñ As Faale bi jógee mi ngi ko wéyal, da ko ànd ak doomam ju baax ji ak njaboot gu baax gi. Kon tamit Yàlla na Yàlla guddal fanam, defal ko wér. Yéen ñi topp si sëñ Galas tamit ñu ngi leen di ñaanal barke bi Yàlla na wàcc si ñëpp si barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ As Faale kat bàyyi fi alal, waaye bàyyi na fi barke de. Kër goo dem lépp a ngay jalaañoo te sëñ As Faale rek la. Loolu nag Yàlla na yàgg. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan sëñ Fallu suñu sang bi yàgg fi te wér, Yàlla doole ko ay xéewal. Nga ñaan taalibe ñoom xaalis wax bëgg nañ ko, ndax jamono yi ñu toll nii ku amul xaalis da ngaa seetaan si. Te taalibe Daaru Salaam daa war a am xaalis, war a nay yi di sol lu rafet, di lekk lu neex, ndax bu dee àjjana la jëm. Ginnaaw si entraînement àjjana la nekk, sëñ bi ñaanal ñu ñu bëri xaalis, ndax jamono ji moom ku amul xaalis ak koo moom da ngaa seetaan si. Waaw, ku amul xaalis da ngaa seetaan si. Taalibe bi sax sëriñ sax mënatu, taalibe yi mënate. Kenn ku ne fa nga aju sa taalibe la faj, waaye boo amee taalibe bu amul dara doo am dara. Kon ñaanal ñu am dara Mbàkke, ngeen baal ñax wa salaam, jërë ngeen jëf.
Man pare gu ma ci sama question de.
Maa ngi lay déglu, loo ma laaj ma tontu la ko.
Kan mooy sëñ As Faale?
Kan mooy sëriñ As Faale? Mooy doomu alaay sëriñ Tàkko Mbàkke ak soxna Faali Mbàkke. Kan mooy sëriñ As Faale? Mooy sëriñ bi nga xamante ne nii musa nekk sëriñ si yoonu murit, taalibe sëriñ Tuubaa la musa nekk.
Sëñ As Fall lu mu am du koo jaay jënd ko ak taalibe. Kan mooy sëñ As Fall? Mooy ki nga xamante ne nii sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Laat, sëñ Mourtala, doomu sëñ Tuubaa yëpp dañ ko doon gane si. Loolu nag cër la. Sëñ As Fall dafa amoon cër si yoon wi. Képp ku sant Mbàkke rek jaxasoo na, waaye kenn yebu ko nag. Dafa nooy ba na nepp, waaye dafa dëgër ba ne këgg na këñ nag. Am personnalité. Sëñ As Fall def kenn ko lu mu koy xeebe, def lu mu koy yebe, def na ko si njabootam gépp. Sëñ As Fall mooy ki nga xamante ni dafa tarbiyee sëñ Fallu ba am ngërëmam. Kooku mooy sëñ As Fall Mbàkke. Lépp loo xamante ne nit dina ko am si àdduna am na ko, waaye dafa sànni lépp topp Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa. Kooku mooy sëñ As Fall. Laaj ma leen.
Jërëjëf, kooku moom mooy Serigne As Fall. Waaye mënuñu wax Serigne As Fall te duñu wax Alaaji Cheikh Tàkko mi nga xam ne moom mooy waajuram. Bala ñoo dem ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, xam naa loolu dama koy bàyyi suñu Cheikh naa, waaye nga wax ci Alaaji Tàkko.
Waaw, Alaaji sëñ Tàkko mën naa see wax, waaye man sama xam-xam sëñ As Fall la ëppee, ndax tàng loxo sa kala mbéj. Sëñ As Fall mën a tàng loxo sa kala mbéj. Man li ma am sëñ As moom ko defal. Sama baay nag lu ma am Alaaji sëñ Tàkko moo ko defal. Waaye lu si Alaaji sëñ Tàkko defal sama baay rek, sëñ As Fall defal na ma ko moom. Waaye Alaaji sëñ Tàkko mooy ki nga xamante ne nii sëñ Tuubaa ko yar, ne ko Alaaji sëriñ, damaa bëgg bu ëllëgee yow da nga maa bokk ci ñi may dimbali ci ràmm mi. Ba tax képp ko yaakaar Alaaji sëñ Tàkko doo weesu ñeenti soxna te sariya ngay tënku ak jub si ngay tëkku. Am na benn taalibeem boo xamante ne nii da ko daa ñëw di siyaare, saa yu ñëwee jox ko 20 dërëmi xaalis ja këyit. Benn bis muy ne ko junni ak ay ginaar yëpp. Alaaji sëñ Tàkko ne ko de, ndax léegi jamono jii ne sëriñ si fi nekk amul kenn koo jox milliard wala million mooy laaj foo ko jëlee, amutul. Waaye da ko ne yow kat nangam moo daa siyaaree, waaye tey kat da ngaa indi junni ak nangam. Mu ne ko Mbàkke sax mbaax rek ak sa yaatu ak sa ngërëm moo ma tàbbi. Mu ne ko lu xew? Mu ko damaa gagné loterie nationale. Mu ne ko bul egg jugal tufa jugal. Génn ko xaalis ba ginaar ak junni yëpp sànni ko. Loolu amatul léegi de. Sëriñ boo waraam jox ko addi du laaj foo ko jëlee ak noo def ba am ko, naan la waa gën a la góorgóorlu la wax si affaire jaamu Yàlla dara. Waaye ñii barke sëriñ Bamba duñ la jay, duñ la nax, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Ala sëñ Tàkko ak sëñ As Fall duñ la nax, duñ la nax, du la jay. Sama waajur nag moom si ala sëñ Tàkko ko dimbali, ndax dafa am benn bis ñun waa ñu sant si la ñooy suñu sëriñ. Sëñ Bamba si la mu tay ba Dakar, sama papa sëñ Bamba tudd man, moo ko yar uuf ko turé ko boppam. Léegi nag bi mu gisee ala sëñ Tàkko jébbalu si moom. Benn bis mu dem si ay néegu ndeyam sa Touba Daaru Minam, reer jot, ñu ne ko ala ku fi bàyyi waa si leen de jébbalu si ñett sant Mbàkke, bisa ngi ñëw da nga bëgg reer yaa sa ndey fi ngeen di reer see. Mu dem fekk ala sëñ Tàkko fii sëñ kër sëñ Mourou Mamoun gi, ne ko sëñ Fay lan la sa bët yi xonq na duru? Mu ne ko dan maa jam te yaa tax ñu jam ma. Ala sëñ Tàkko ñu bëri toog taaj koy tàccu, ne ko man kenn du ma jam naa du la jamee. Mu ne ko sama mbokk nee nan ñi sant si li ku leen yaakaar tamit bu añ bu reer jotee da nga ànd sa ndey reer si. Mu ne ko tàggal naa la surga bi si tey, ku sant Fay dootu la yilif. Daa jël booli giraay yéen ko ne dama reer reeral leen ba sam papa ni muy faatoo, ku sant Fay moo la yilif. Loolu ala sëñ Tàkko moo ko defal. Kooku ala sëñ Tàkko moom mënuñu ko fay, waaye man sëñ As Fall mooy ki ma defal li ma am man, ndax tàng loxo sa kala mbéj. Lu ma defaloon nag sëñ Galas mi ngi koy ramp, mi ngi koy fet li ma koy rakkam. Cër bu ma sëñ As Fall jox ñi ngi ma koy jox, ndax man taalibe la ak xamante ne nii barke Serigne Saliou Mbacke Serigne moo fi bàyyi bàyyi la fi, waaye ñoom du ma leen fi bàyyi ndax bàyyiwul ma fi. Kon maa ngi ñaan ñu yàgg fi te wér si barke sëñ Touba. Sëñ Galas yàlla na nga eggale naa lii ak loo ma bëgg a laajaat.
Jërëjëf, sant nañ la, gërëm nañ la.
Ah, moo gën de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéenay seetaan sunu télé Kourel Vision. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, dellusiwaat nañ ci beneen waañ ci ndigalu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne As Fall moom Alaaji Tàkko moom Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu ñëw fii taxaw ak ay jëwriñ yoo xam ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Dañuy tàmbali ci kan?
Doxal sëñ Daam.
Sëñ Daam la ñuy tàmbali. Sëñ Daam la ñuy tàmbali waxtaan ak moom ci li nga xam ni moom mooy màggal Daaru Salaam gi. Sëñ Daam, naka ngeen dundee waañ wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen bokk julli, yéen bokk taalibe yi, Fallou Galas Ndiaye la nag.
Sëriñ Fallou Galas Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax a baax rek. Waaw, te sant Yàlla bu baax ci bis bu rafet bi ñu. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bu rafet bis bi maam si Anta bi. Waaw, ñu ngi leen ci doole siyaare waat bu baax a baax rek, te xam ne mbaañu moom wax dëgg Yàlla du fii lañ ko njëkkee. Ci kër gu mag gële lañ ko njëkkee woon. Kooku sañ moom bañ ko fay def, sëñ As Fall moo ñu ko sampaloon foofa, jox ñu tur. Léegi ni leen ko def fii di jàppale suñu daayira waa kees bi. Su ko defee ñoom la ñuy jëfe, ngeen naan ci ak ñoom muy jëf benn bi. Su ko defee doole ji day daal di gën a bari, te bañ ko defee ba léegi gisuñu ci wàññeen. Waaw, léegi nag buñ demee ba nga xamante jamono xaw naa doy waar itam, ñu ñëw fii pour bëgg a yokk rek, ndax kër moom bu yokkoo bu kër moom bu xatee dañ ko war a yaatal. Looloo tax ñu ñëw fii, ndax fi ñu fi nekk yi dalukaay bari na, fu ñu dem foofa mbooloo mi bari. Bu mbooloo mi bari dañuy war wër ko demaat feneen ba mbooloo ma gën a bari bu yokkuwaat ñu demaat feneen. Fii tey lañ koy soog a sañ, ndax fee dafa nekkoon lu xat. Kon nag moom lii moom nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla moom nañu ñaan Yàlla sa borom di may ñu gudd fan ak wér goo xamante ne ba ëllëgee boo ëllëgee mu gën a yokkuwaat nii mu mel. Waaw.
Daayira bi nag bi ñu koy sos, dañu ko sos ci turu sëñ As Fall Mbàkke. Sos googu nag ba tey nag ñoo ngi ciy sant sa borom Yàlla, sant maam Cheikh Anta, sant Cheikh As Fall Mbàkke, sant sëñ Fallu mi ci biir, di ñaan rek yokkoog ndam ca kaw ca kanam, ndax ba ñu ko tàmbaleeg léegi kat yokkute rek la ñuy gis. Macha Allah tubaab.
Mbooloo mi nga xam ne yaa leen jiite, ndax amoo ak ñoom benn jafe-jafe?
Mbooloo mi uma ak ñoom benn jafe-jafe, ndax kàddu gi gépp genn la. Lu ma wax rek suba bu ngoon ca la ñuy ànd. Daayira bi nag sëñ As dafa jàpp sama loxo ni ma daayira bi kër gi sa kër, ku ñëw na nga ñëw, ku ñëwut na nga ñëw, boo déggee na nga ñëw, boo déggul na nga ñëw. Moo tax ba léegi nag lu ma ci def rek gisuma ko, lu ma ci sonn gisuma ko, am ci kontaan te lool. Di ñaan Yàlla saa borom dafa ñu gudd fan ko ànd ak wér, ñu teewe ko ay déwén di déwén. Ba ci turu déguisement bi sëñ As Fall moo ko joxoon.
Bu màggal gi jotee te gisoo leen Serigne As Fall ci jamono bi ñu toll nii, amul lu mu leen di def?
Am na lu ñuy def lool nag, am na lu ñuy def, waaye bu ñu wëlbatikoo rek, bu ñu xoolee suñ Fall waa ku ñu gis njaboot suñ As rek, suñu xel day dal, suñu xol day sedd. Ndax soxna Mbène Mbacke mi dana ànd ak ñun fu ñu teg suñu tànk ci daayira bi rek, soxna Mbène ak soxna Daba dana ànd ak ñun di wër daayira bi, di wër kër yi. Xam nga loolu yombul, di defal sab sëriñ doom ànd ak yoon di lu wër. Mu ñu am kontaan te lool nag. Ba keroog ba ma ko ne sëñ bi dañoo bëgg a déguisement, dañ lool sawar naa ci lool, ndax booba dañuy dem daayira, kër Baara bopp tabla maam Cheikh Anta. Ku ma laaj nga ne ma di ban déguisement la, may ne amaguma déguisement. Léegi bi ñu dikkee kër sëñ As def daayira, ma wax ko mun loolu de moom ànd naa ci. Ñu ne ban lañ bañ war a xotti, mu ne weer de moom ak balaa kontaan. Waaw, nee na couleur l'islam ànd na ci. Moo waral léegi déguisement yi.
Moo waral déguisement bi. Sëñ Moussa topp ma kaay. Kaay. Gëne ma leen.
Waaw. Soo ay daa mën a yëngal cin sax, man xamul mu demee nii. Xanaa da daan yëngal cin. Soo ay mën na yëngal cin de.
Ñàkk liggéey ci bisu maam Cheikh Anta wóorul de.
Wóorul de. Seetaan ñeetaan.
Góor waay. Waa sëñ Abdou Niang, yow dafa mel ni da nga daan yëngal cin.
Waaw, man may traiteur laa, damay togg. Man traiteur laa, damay togg.
Loolu de moom kii ma ne Ni nga yëngale cin lii de mel na ni.
rek laa ma ne ki ma àndal xam na ma. Waaw, man damaa mën lii de.
Ah waay sa waay yow. Sa waay baa gis nga li muy def. Yow góore waay. Sëñ Abdou Niang mii mel na ni daal xam na cin. Ah waaw góore waay.
Waa Kuréel Vision tey yéen laa may boobu dégg nga, xamoo leen ni damay togg nag. Aja jërë ngeen jëf. Soxna Adama Tambédou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare.
Yow yaa yor wàllu café gi.
Waa café gi maa ko jaayante Touba, maa ko laaj addiya, saafal ko sama bopp ba mu yegg, ma ñëw fas yéene koo seggal maam Cheikh Anta. Di ko barkeeloo ci bis bi. Ñaan Yàlla.
Yow daal maam Cheikh Anta daal bisam rek ci ngay màjjal def ko café ñëw joxe ko.
Billaahi lii rek. Bis bi rek ma ko jaral.
Ñu xool café gi.
Café gaa ngi nii. Ñoo ko saaf si suñu loxo.
Suukar ko.
Suukar si bu la neexee ma suukaral la nga ñam.
Ah.
Waaw.
Café gi ni mu sawaa ni mu fuuree nii, xam naa ni café gu neex lay defar. Soxna Adama Tambédou day màjjaali defar café gi ba Mauritanie ñëw indi ko fii ci bisu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan joxe ko fi. Ñu ngi lay sant di la gërëm, yàlla na la suñ Gaawaan fay.
Amin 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 ñu bokk.
Te defal ñu ko ñun ñëpp. Kontaan nañu ci yow.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi nuyuwaat baax téléspectateurs yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax, comme ni ñu leen ko waxoon rek en direct fii ci dëkku Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaye kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne dañuy ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Asfale moom Alaaji Tàkko Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yow yaay jëwriñu daayira bi.
Waaw, ñu nooy jëwriñu daayira Muxaddamatul Xidma des élèves et étudiants de Rufisque.
Des élèves étudiants de Rufisque.
Waaw.
Yéen ndax étudiant taxawal daayira nekk ci daayira di liggéey du am benn jafe-jafe ak jàngam?
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci tawfeex gi nga xamante ne defal nañu ko muy liggéey Sëñ Tuubaa. Te yaakaar naa liggéey Sëñ Tuubaa moom du ñëpp am tawfeex gi. Kon bu ñu demee nekk ci nasaraan gi Waaw, nekk fa di sàkku xam-xam. Xam-xamu nasaraan nu mënoon yëngu ci leneen. Waaye sunu moroom yi lépp loolu lu ñuy yëngu, ñun xool nu loolu, ñun dañoo ñëw si école bi fas yéene faa liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax dañoo jàpp suñuy diplôme li nu moom ak yëpp Sëñ Tuubaa ko moom. Moo tax ba ni nga xamante ne nekk nañ ci école bi ba am benn niveau buñ toll, nu créé fa daayira bi. Bi ñu créé daayira bi mu nga xamante ne mu nekk élèves yi ak étudiant, bépp étudiant bu nekk Tëngéej ak bépp élève bu nekk Tëngéej si daayira bi nga bokk. Sëñ Seexuna Mbàkke nag moom moo nekk suñu wasila goo xam ne amaana moo nu, ni ñu ko mën a waxee, moo nu épaulé, moo nu teg yoon te moo nu wanale fi nga xamante ne fa lañ war a jaar. Mooy war a saay su nekk suñuy yitteeg suñuy doxalin lépp ñu jël sëriñ bi rek def ko comme référence. Loolu moo waral nag maanaam suñu création daayira bi nekk na nag loo xam ne lu metti woon la. Ndax boo jugee say morom ñii di Fosco di def leneen, ñii di dem sorti, ñii di dem leneen ak leneen, yéen ngeen dem doon ay ndaw même âge, bëgg moom bokk li ngeen bëgg lépp, yéen ngeen bàyyi fa loolu lépp dëxuñu ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Nekk na loo xam ne metti la, waaye Sëñ Tuubaa moom dimbal nañu.
Kon Fosco moom ci beneen anam rek la mën a nekk, mais Fosco moom mënu nekk ci beneen anam boo xam ne yéen dëppoo na ak li ngeen di yëngu.
Waaw, ñun bi ñu ñëwee danoo jël Fosco boobu noonu nga xamante ne gars yi dañ ko doon def ay.
Lan mooy signification Fosco?
Maanaam Fosco mooy fête ba nga xamante ne élèves yi noo koy créer fin d'année ngir mandargalee maam ñoom seen sant. Ñoom loolu seen sant la. Waaye bu ñu xoolee ñoom ki ñuy sant jaru ko, ndax ay musique la ñuy def ak leneen ak leneen. Waaye ñun nag suñu Fosco ñun dañ koo jël tënk ko def ko liggéey Sëñ Tuubaa. Ñoom bi ñuy def Fosco ñoom ci année boobu en 2015 bi ñuy def Fosco, ñun dañoo def cant yu mag li sant Sëñ Tuubaa. Te ban ko defee sunu ban xoolee ñun suñuy taux de participation bagi, maanaam dañ see am lu fawxa loo xam ne ñun amaana sant Sëñ Tuubaa googu rek moo tax ñu def ko. Kon moo tax ñun suñu Fosco nag ñun suñu sant Sëñ Tuubaa lañ ko def. Waaw.
Ndax bu màggal Daaru Salaam dëgg ma ne ni ngeen àndee ak Serigne Cheikhouna Mbacké ci liggéey bi, ndax étudiant du am xaalis. Yéen kon yan pexe ngeen di def ba def seen participation ci màggal gi?
Waaw kay maam, loolu moom dañ ciy sant bu baax ngir tontu si. Ndax maanaam ñun ay murit lañ te Sëñ Tuubaa dañoo tàggatee leen lu nu am jox ko sëriñ bi te toog. Maam xeebu nu yéemul, lu nu am rek dañ koy jox. Ndax même bi màggal gi ñëwee, dañ ne képp koo xam ne membre nga ci daara ji, doon étudiant boo xam ne instant bi yaa ngi jàng, da ngay joxe sàngam. Ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom ay fonctionnaire la, dañuy joxe sàngam. Ci loolu nag la ñuy dayale ñun, mu ndaw ak mu tuuti. Te saa yi buñ ko dayalee ñëw jox ko sëñ bi, sëñ bi day nekk loo xam ne moom ci boppam moom moo nu koy fulal. Ndax lu ne moo nu koy fulal daaw ban fiy ñëw ak daawaati géej ban fiy ñëw mënuñu woon lii. Kon buñ demee ba mën lii, kon sëriñ bi la. Moo tax loolu duñ ci tiit mukk. Te saay bu màggal Daaru Salaam ñëwee, nu gis ci yokkute bu mat. Kon nag loolu dañ koy sante sëriñ bi daal, xam ne sëriñ bi lépp sëriñ bi la daal. Waaw, duñ ci dara.
Yéen a ngi ci ñaata at bi ngeen ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi?
Waaw, ñu depuis 2015 ba 2022, kon daa yaakaar naa yàgg na.
Kon at bu jot yéen a ngi gis na yëf yi mu ngi yokk.
Waaw, ni ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax maam fii nii am na ñoo xam man mii ba ma si bokk étudiant laa woon, te jamono ji maa ngi liggéey. Kii nii sëñ Fallou Sey la tudd, ba mu si bokk étudiant la woon, te léegi kii la, avocat la, juriste la. Kon loolu ñun dañ ciy sant bu baax.
Avocat kii mi dafa bokk ci avocat à la cour.
Waaw, juriste la, juriste.
Ah ok, juriste. Juriste mooy lan?
Ñu ngi si wàllum droit quoi, wàllum droit.
Ci wàllu droit.
Waaw, ñoom ñoo lay setal sa xalaat, ñoo lay wax sa xalaat si wàllu droit quoi. Lépp loo soxla si wàllu droit rek, ñoom ñoo la koy waxtaanal quoi.
Ban jàngat nga am ci liggéey bi ngeen ànd ak Sëñ Cheikhouna?
Waaw, li jàngat bi ñu si am rek, comme ni ko jëwriñ ñi Sëñ Cheikh waxee rek, maanaam yokkute daal lañ si am daal ak tawféex. Ndax ñun Sëñ Tuubaa dañoo jàngale bu ñu indi daal mooy nit ki daal lu mu mënti mel rek, loo mënti am si àdduna rek, yow doo dara daal. Waaw, te ñun moom si loolu la ñuy gëmee. Ku ko fi gis mu jàng ba am ay kii rek, mais da lay wane ne daal liggéey bi daal fu mu toll daal, loo mënti mel ne rek daal, ñëwal si ñëwal nga joxe sa ñax, sa doole ak sa lépp. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax, dafa tënk yoonu murid si sept piliers. Ay mooy maanaam addiya. Maanaam addiya li ñuy def ni addiya la. Maanaam joxe sa ñax si doole wala si pas-pas, si lépp. Waaw, ak sa xel, lépp lépp, waaw, lépp lépp la wax, lépp la wax daal. Te ndaw moom soo nekkee si digg ndaw, soo bëggee am yokkute da ngay nekk si liggéey Sëñ Tuubaa. Bul nangu dara ku la si ëppale dara daal. Waaw, te ñun seetlu nañ leen bis bu ñu si déggee ba léegi daal, tànk kanam rek lañ am quoi, mais tànk kanam amuñu si daal.
Kan mooy sëñ Cheikhouna?
Waaw, sëñ Cheikhouna moom mooy suñu wasila daal. Waaw, mais waaw, mooy suñu wasila. Te gis nañ bu ñu déggee si moom ba léegi daal, lépp lu sëriñ waroo ak ba taalibe mu ngi koy def. Waaw, ndax sëriñ moom ni mu war a taalibe mooy tubaab naan guide spirituel. Maanaam kii la war a yóbbu wën leeg Yàlla, moo la war a téye sa loxo yóbbu la si Yàlla. Te dem nañ bis bu ñu déggee si moom ba léegi moo ñu waat ko suñu borom, moo ñu nemmeeku suñuy julli, ndax ñoo ngi respecté farata yi nag, ñoo ngi def daal lépp loo xam ne Yàlla mu koy moom la santaane.
Loolu lañu soxlaa sëriñ te moom ñu koy defal te ñu ngi ko si sant bu baax a baax.
Jëwriñ, daayira bi dinañ kuréel.
Waaw, dinañ kuréel.
Dañuy jàng xasaayid.
Waaw, dañuy jàng xasida, jóge ñun ñii ñëpp di ay kuréelkat lan.
Voilà, ay kuréelkat lañ.
Waaw, sànq nag maam li ma bëgg a dolliwaat ci sëñ Cheikhouna, daf noo jëlee foo xam ni amaana li ñu wax naan dañoo jëlee ci lëndëm yóbbu nu ci leer. Ndax boo jamono ji boo gisee sëriñ boo xam ni day ànd ak yow te laaju la dara, na nga ko jàpp bu baax. Ndax sëñ Cheikhouna xoolu leen am, xool leen amul. Saay su nekk moo ñuy dimbali, moo ñuy woo téléphone. Xamul maam saay su nekk Dem na ba daara ji.
nemmeeku daal.
Am na bourse yoo xam sëñ Cheikhouna moo ko may. Kon nag ñun amuñu fayam. Dañ koy ñaanal daal mu yàgg fi lool. Ba nga xamante ne ñun yéene gi nga xamante ne am nañ ko ci moom, suñu borom mottali ko.
Ban bourse daa am ñaari façon de.
Waaw, bourse boo xam ne maam am na si ñoo xam ne fii biñ demee ba nga xam ne am nañ bac, waroon am luñ fayee, sëñ bi moo leen lijjantil bourse ban dem si université yi di jàng. Waaw, kon loolu nag maanaam loo xam ne keneen mënul ko ku dul moom. Kon nag ñun dañ ko si sante bu baax a baax. Tey gis nañ taxawaayam nag, gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Ndax bu fekkoon ni maam dañuy toppee leneen, duñu jàpp, ndax ñun amuñu daara, ay élèves lan maa, waaye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax daal. Waaw.
Je vous remercie.
Mais jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yéen.
Waaw, kon nañ ne am nañ.
Yàlla nañ ko tee at yu bare.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Borom defal ñu fekkee tal.
Amiin, amiin.
Ñu bokk ci milliardaire Maam Cheikh Anta yi.
Amiin, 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 amiin.
Ba bu déwénee ñi yeew ay giléem yu bare bare ak ay nag yu bare jokk sëñ Cheikhouna. Na ko lii waa daara ji ñoom ñoo ko def ci màggal gi. Yàlla na ko sëriñ bi def. Te incha allah dina nekk.
Incha allah.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ngeen gën a jàpp, ngeen gën a téye liggéey bi, te xam ni ndaw amul leen lu liggéey sëñ Tuubaa. Liggéey sëñ Tuubaa mooy jaamu yàlla rek. Liggéey sëñ Tuubaa mooy fonk say waajur. Liggéey sëñ Tuubaa mooy topp ndigal sëriñ bi, bàyyi ay tereem. Yàlla nu ci sëriñ bi saxal. Barke Cheikh Modou Bamba. Aca, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax a baax. Jaajëf. Aca, jërëjëf. Ñu ngi nuyuwaat bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo seetaan suñu télévision, di leen bégge lu bari bari ci màggalu Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, nga xam ni doonoon kenn ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi toog ak tamit kenn ci kilifa yi, waaye kenn ci kër gi, di Serigne Bàcc, ñu gën koo xam ci Serigne Massamba, moom tamit di kenn ci njaboot gi. Ñu am ndigal nag ci Serigne Cheikhouna ñëw fa seen waxtaan ak njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci li ñu nga xam ne moom la ñu nekk muy màggal Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi rek, bu noppee ñu daal tàbbi ci waxtaan bi incha allah. Serigne Bàcc, bismillah.
Bismillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum mbokki Kuréel Vision, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal, di leen dalal itam, di ñaan seen teewaay bi it yàlla bu mu nekk mujj teewaay. Nu bokk di màggalal Serigne Touba Maam Cheikh Anta màggalam gi 100 at ci sunu kanam yi topp, te mu ànd ak jàmm, ànd ak tawféex ak wér-gu-yaram. Sama borom defal ñu ci wërsëgu ko it ba luñ ci yéenee def ñu mën koo def ci barke borom gaawaan. Di leen sant nag ci dikk gi ak ndigal li ngeen ñëwee ci ndigalu sëriñ bi ci nun. Ñu di ay taalibe rek yu xeebu rek yoo xam ne jéem a tënku ci ndigalal sëriñ bi rek, di ko doxal nu mu ko bëggee ñu defe ko noonu. Di leen teelu rek lu ngeen ñu ci laaj liñ ci xam nu jottali ko, ndax sunu xam-xam tax na mu néew lool, waaye nag liñ ci jot a xam ci sunu taalibe fa mu tàmbalee fii rek loolu daañu ci mën a wéy.
Jërëjëf Serigne Massamba, ndax mën nañoo xam kër gi nan lay doxee ci màggal gi?
Waaw, kër gi de di doolee sant yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, di sant borom gaawaan bu baax, di sant nag daggit bi nu bokk ci borom gaawaan di Alaaji Sëñ Tàkko, di ibnu sëñ Maam Cheikh Anta Mbacke, ibnu Sëriñ Asfale Mbacke, ibnu Alaaji Sëriñ Tàkko. Di ko sant bu baax ci ndigal yi mu daan jox, ndax ñun ñoo ngi jokk woon ci moom diggante 77 ak 78. Waaw, mën naa am léegi mu dooni fan. Di sant nag Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy xalifa bi Sëriñ Asfale ak rakkam yëpp. Waaye nag di sant sëñ Cheikh na Mbacke mi nga xam ne moom la ñu yàlla féetaleel ba liggéey borom gaawaan bi mu tàbbal ñu ci bu wér a wér a wér. Di ñaan nag aw fanam gudd lool, ba naal yi mu naa la liggéeyal yéene liggéeyal maamam yëpp egg ànd koog taalibe yi, te nu ànd koog moom ci wér, si fekke, si tal ak wërsëgu takkoo takku ba mel ni borom gaawaan. Ndax pas-pas bi moom taalibe yi am nañ ko, dëggu gi ak yéene gi ñi ngi fi. Kon dañuy ñaan taalibe yi gën a am ak wér, wërsëgu yàlla gën koo yaatal ba ñu gën a mën a liggéeyal borom gaawaan. Ndax xam nañ ne liggéeyal Serigne Touba rek moo fi jariñ dara tey, moo fi jariñ dara suba gin jëm. Ah, taalibe yi nag ñi ngi leen di doolee sant bu baax ci seen pas-pas.
Ba ñu déggee ndigalal sëriñ ba léegi tooguñu, du ci seen wërsëg, du ci seen jëf, du ci seen jëmm, du ci seen lépp, matale nañ. Ndax bi ñuy waaj màggal gi ba léegi ñi ngi jot seeni téléphone di jokkoo ak ñoom si nu ñu war a taxawale bis bi, ci luñ ci war a def ci seen wërsëg, ci luñ ci war a def ci seen jëmm, dara manqué wut ci ñoom. Sëñ Balla Ndiaye mii ma dendal ni feggoog moom ci sama càmmoñ, bokkoon na ci magi taalibe yi nekkoon ci kër Alaaji Sëñ Tàkko, féete woon ak sëriñ As Faale Mbàkke itam. Yàgg ak moom it lool, ndax man maa ngi fàttaliku ci jamono yu yàgg yàgg booba maa ngi dawalal sëñ As, dan daan dem ca kër ga, mu miine la ma ak ñoom, xamale ma ak ñoom. Yàlla dogaloon na suñ dëkk yi nag sorewut, ndax ñoom ñi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Kër Sala Fall Njuus, man ma dëkk Kër Ngalgu. Waaye yàgg na ak moom te it ba léegi tegguwul loxoom ci njabootuk sëriñ bi. Taalibe yi nag côté bu nekk rek ci gox yi jóge nañ fa ñëw si kër gi. Kër gi ñu nekk nii kër sëñ Maxtaar Mbàkke la, di doomi ndey sëriñ Seexuna, di leer sëñ Abdou Xafoor, mooy waajuram bu góor, moom mooy waajuru sëñ Maxtaar. Waaw, kon nag noonu ma ko waxee rek, taalibe yi yëpp côté bu ñu nekk jóge nañ fi rek ci réew mi ñëw si kër gi la ñuy dal at yi yëpp di fi màggale, di màggal màggal ak si maam Seex Anta gi. Màggal ak borom Gaawaan nag ku ne xam na ne diggante moom ak Serigne Touba nangu jiitu na ci bu wér a wér a wér, féete jiitu na ci bu wér a wér a wér a wér. Ndax kat Serigne Gaawaan la ko may dërëm ak ngërëm du lu ndaw, du lu ay caaxaan. Rakk la ju topp magam, déggal ko, nongul ko, te mësu ko jox benn ngànt ci boppam, ba waral Serigne Touba rafaatale ko Daaru Salaam gii. Kon nag loolu ku ko Serigne Touba sédd ci boppam, sédd na la cër bu rëy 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 ci boppam. Serigne Gaawaan itam Yàlla dogal njabootam gi bi ñu fi bàyyikoog léegi, man li ma fekke bëriwut, alaaj sëñ Tàkko laa fekk. Ndax jamono yi may jokk ci sëñ As en 78, booba man maa nga Dakar di jàng métier, waaye keroog bi sëñ Abdoulaat waree ñëw Gaawaan di gane si alaaj sëñ Tàkko, man kër Ngalgu laa jógee ak sama xel ba Gaawaan, te diggante bi 9 kilomètres la. Kon mel na ni kooku jaxasoo na ak Sëriñ Touba bu baax a baax a baax. Sëñ Abdoulaat feddi liwaat diggante boobu seen diggante. Sëñ As Faale it doonoon ko am ngërëmal waa kër sëñ Touba, ndax sëñ Mourtala daana ko gane ji, sëñ Abdou Khadir daana ko gane ji. Ku ne xam na ne soxna Faale Mbàkke moom sëñ Abdoulaat, sëñ As Faale moo ko yor. Yoroon it soxna Bintu Mbàkke moom sëñ soxna Mbeen Ngaabu, mooy waajuru sëñ Seexuna mii leen yabal fii, di jarbaat lenq ci sëñ Modou Lo Ngaabu. Yaakaar naa kooku kon fi mu nàmpee ci Mbàkke ji la ak loo bu baax a baax a baax, génnut Mbàkke fenn it nag, ndax sëtu sëñ Tuubaa la.
Sëñ Gaawaan la bokk ak soxna Mbène.
Ci sëñ Gaawaan la bokk, bokk ci sëñ soxna Mbène Ngaabu. Waaw, moom it nuy ñaan Yàlla Yàlla guddalu fanam rek, ndax tey jii bu nu liggéeyalee borom Gaawaan, damay wax ne jëmmi sëriñ Seexuna Mbàkke moo tax. Ndax sëñ As Faale Mbàkke baaxoon na baax goo xam ne daanaka ab taalibeem daawu ko sonal, te daana wax ne seen dërëm yii kat néew mu bari lu ma ci waay jox du ma la ci gërëm, ndax ab denc rek la bu ma leen di dencal ëllëg. Waaw, kon nag lu ngeen ci góorgóorlu ba teg ko ci sama loxo, ma tegal leen ko fi ko mat a tegal ci Sëriñ Touba rek, dencal leen ko fi ngir ëllëg. Daawut sonal benn taalibe. Loolu nag ab sëriñ bu jaareek yow foofu te gàddul la àllaaxira, sa ngërëmam nga war koo làq, Sëriñ Touba war laa fàggul tey jii ak ëllëg, nga xam ki nga topp ku mu doon. Sëñ Cheikhouna mi it nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal sama borom def ko mag te def ko mag mu tekki. Ndax waajuram mu teddoo daana wax ne ma man As Faale day gudd fan gii nit ñi wax ak yii di ko góorawoo, man yitteelu ma ko. Mbàkke loolu doy na war de, nun de buñ sañoon da nga fi yàgg ak yow. Mu ne waa loolu de bàcc dëgg la, waaye man de gudd fan yitteelu ma, xam nga lu ma yitteel la. Man ko Mbàkke maa ngi koy laaj. Mu ne ma tekki rek, tekki rek moo ma yitteel man As Faale, te tekki naa ba noppi. Keroog samay rongañ xaw naa wadd, ndax wax ji dafa xóot ci man te baati na, waaye xaw ma woon nag lu mu bëgg a wax. Yàlla mi nu bindi seere na ne xam naa liñ ci tegaat mu nekk feek ñun ci kaw suuf bariwut. Waaw, kon nag boo amee kilifa gu mel noonu, mu bàyyi laak ak njabootam, dénk la la mu lay dénk, topp ci kaw njaboot gi ñàcc rek moo la war. Di ñaan rek Yàlla ñuy ñaana yàgg a màggal màggal gi, te li sëriñ bi joxoñ rek lu mu ci bëgg nu ngi koy ñaan mu dool ñoo ñaanal ci barke maamam, ba lépp lu ci yéeneem Ak yaakaaram ci nun ndongo yi nu mën koo jëfe, ndax taalibe moom dégg ndigal ak jëfe ko ak topp rek mooy wàllam.